Ragal. Non, non, man damay xool man, parce que man bëgg naa doon dara suba sama dëkk, wala bëgg naa daan dara responsabilité bu ma nekk parti Abdoulaye bu mu nekk. Bëgg naa ëllëg dara ñu téral ma dara. Donc ñoom kon Yàlla def na ay ndaw lañ. Muy ministre bi, muy premier ministre bi, muy président assemblée. Ngal la waay bu ñu foowee Sénégalais yi. Lii ay slogan la. Ay jubanti koom, ay jubanti koom, ay lii, ay lii amul lu ñu def nii ak lee amul benn sens. Tur yi rek la ñuy changé de. Tur yi rek la ñuy changé, amul benn di tur yi rek la ñuy changé. Presque benn la. Mais léegi nee nañ léegi boo xoolee bu ñu fi naree jëlee suñu si salaire yi lañ leen demaat wàññi Sénégal yi nga xam ne néew noo doole yi, baa doole yi ñoo rek naa nar a sonnaat. Mais pour jubanti ko am na fi keesam noir bu ko si wàññee 5 %, président wàññi si, président ensemble wàññi, loolu rek jeeyam ni jarul ay woote ay mbumbaay. Abdoul Aziz maa la wax, xaaral ba suba. Politique nga fay gis, mbumbaay nga fay gis, mais doo fa gisee du demee réew mi ci kanam. Man maa la ko wax, Yàlla su ma la bàyyi ba suba, incha Allah.
Incha Allah.
Doo fa gis lu la jëmee kanam. Xanaa di wax cam xamoon nañu. Doo fi gis lu bees. Lu leer laa la wax. Ay kaddu irresponsable nga koy fekk di menacer nit yi saa yi buñ dajee menacer population bi. Nee naa lu may wax rek laa lay wax. Ñun politiciens ay kër nañ to ñun ñëpp, mais dañuy wax de, ñoom dañuy wax ba falu, dañuy wax bañ jógee fii. Man loolu laa dem parce que ñii moom ñu am dara. Ñoom ñu réussir moo may bett.
Mais ñu échec
Ñu échec bettu parce que mënuñu.
Mais jàppoo ne itam dina am loo xamante ni xëy na ak kii yi nga xam plan bi, point yi nga xamante ni déjà soulevé nañ ko, bokk jàppoo ne xëy na dina indi ak maanaam croissance bi dina yéeg tuuti par rapport ak li nga xam ne moom lañ nekk.
Abdoul Aziz, bindal, maa la wax fii lu ñu wax ci solution bi, wax ci loolu la ñuy waxaat suba, dara du ci bees. Abdoul Aziz, maa la wax fii, bindal.
Oui, merci.
Parce que gis kuy.
Jàpp aussi ni plan de redressement quand même pour économie, loolu lu baax la, Babacar.
Waaw, loolu lu baax la. Loolu lu baax la. Bu dee lu ñu wax dëgg la ci moom, mais duñu ko jëfee, soxna Ndaak. Loolu bu dee rek ñoom la, keneen la, loolu lu baax la. Bu amoon, bu doon suñu soog, loolu am réussite am, mais duñu ko defee. Ñi dañuy foowee chaque mois ñu génneen ay slogan, ay slogan yu bees. Baobab bi démb la woon, Ndaak. Solution bi 2010, 2017 xamul 2007 lañ ko créé. Ñu taxaw ne Macky Sall bu ko ubbee rek dëkk bi tox dem indal ñu baobab, garab bi daanu na, indi fi 2050. Ndaak yéen gis ngeen dëkk bi lu méttee, yéen xam ngeen ci dara. Dëkk bi daa tar, dafa metti. Bu doon nguur Macky Sall instant yi le 25 salaire yi wàcc na instant yi muy loolu de. Ñun ñu liggéey si nguur gi xam nañu. Waaw, ñun de wàcc guñ si ñun. Waaw, Yàlla baax na, mu ngi ci yoon bi.
C'est bon, taal na ko.
Ndaag ndaag lii daal.
Non, dafa ni le 25.
Ndaag.
Déedéet, déedéet.
Ndaag nguuru Macky Sall, Yàlla rek moo tax may wax. Wallahi azim, nguuru Macky Sall, Yàlla rek moo tax may wax. Le 25 plus tard, man fu ma nekk, man mosuma toog ba le 27 fayaguma man.
Ah bon?
Man laa fu ma nekk man. Université virtuelle man.
Virtuel.
Mais dogguma la sax, mais am na.
Mun na nekk nag am li nga wax, man fu ma nekk laa xam ni ma fi nga nekk rek
ngay wax ni ma 2 weer a ngi ni jotuñu salaire. Am na salarié yu nga xam ni ñu ngi nekk ci kii bi.
Xam nga salaire moom, loolu sax duñ ciy waxee salaire moom, parce que lu yoon wax, tant que dem ba le 8 am nañ droit ci salaire lu yoon wax. Mais ñun bu doon suñu sax lu ñu woote nii suba ñu réussir ko. Mais ñi dañuy foowee suba ay sabar nga fay gis, ay asura yi ngay gis ci sanab naan bu sell baa ngi nii, ay suñu bàyyi ñoo gën a sell.
Mbaadu.
Maa la wax lii.
Doy na waar.
Fodé, daanaka plusieurs piliers moom lañ nar a amal si plan de redressement bi. Bokk na si naka la ñuy mën a def ba optimiser ressources internes yi, relance si secteur pétrole porteur yi ak wàllum agriculture, énergie, infrastructure ainsi que yeneen i jumtuwaay. Mën nees nañoo jàpp ne itam politique bi daanaka dina si bokk. Ndax tey jàpp nga ne point yooyu tout simplement tey buñ fexewee rek ba joyanti ko, dinañ soqaliku si wàllum koom-koom déjà lu soxal secteur yi nga xam ne limal naa la ko fi, muy ressources internes yi ak wàllum infrastructure, énergie bi ak wàllum agriculture?
Bon, plan de redressement bi ci njëkk mooy nekk na lu am solo. Loolu kenn du ko werante. Nekk na lu am solo, nekk na lu réew mi soxla tamit jamono bii, parce que ku nekk xam na ne di jamono bii économie bi dafa nërmeelu. Kon suñ ko wootee nekk na lu am solo. Démb nag dama la fay wax benn wax bu am solo: nit du jiitu paaka ci mbaram.
Parce que comme demain lañ koy def 9 heures, munoo xam exact ñoom lan ak lan lañ fay wax. Mën nga gis nag ñu dégager point yi, mais wax naa fii démb ci naka la ñu koy defee. Man loolu laay xaar, parce que bu fekkee da ngaa fekk réew moo xam ne da nga ni koom bi dafa feebar, nga war koo faj, yan médecin ñoo ko war a faj, ak fan ngay jëlee jëgu ordonnance, ak ci ban hôpital nga koy yóbbu? Est-ce que médecin yi xarañ nañ? Est-ce que hôpital bi baax na? Est-ce que loolu foog ñu xaar ko demain ak après demain, parce que demain dinañ ñëw def seen discours, wax naka lañ koy defee. Mais suñu dawalee 2 mois, 3 mois, 4 mois, ñun ñii sénégalais lambda dinañ xam ndax ñoom la ñuy jubbantiku, ndax mi ngi jubbantiku wala jubbantikuwul ci wàllu koom. Kon loolu suba lañ ko gën a mën a xam. Beneen bi, am na aspect boo xamante ni munu cee ñàkk, muy aspect politique. Aspect politique bi nag du Pastef ak opposition bi, mais Pastef la ak Pastef. Parce que bu ñu fàtte ni kii di premier ministre dafa bi mu defee déclaration bu mujj bi, ci la wax waxu plan de redressement, ci lay wax tamit problème yi nga xamante ni peut-être moom nee na Diomaye, président Diomaye, suñ ko waxee dara da koy lijjanti, te moom suñ ko waxee dara du ko lijjanti, te lañ waxante woon defu ko. Maanaam lañ waxante woon moom digganteem ak El Malick Ndiaye defu ko. Yaa ngi dégg? Léegi nag ci la woote li nga xamante ni moo di Grand Théâtre. Est-ce que dafay wan ni Diomaye tey popularité bi ba tey ci man la nekk, yow peut-être président bu taxaw gii rek nga pour jëmmal li nga xamante ni moo di Sénégal? Loolu tamit dina fa feeñ suba. Munul ñàkk. Beneen bi it, fii laa la ko waxee, suba dinañ gën a joxe baaraam ki nga xamante ni moo di président Macky Sall bi fi jógee. Waaw, dinañ waxaat moo yàq réew mi, réew mi nangam, réew mi nangam. Discours yooyu dina fa génnaat suba. Loolu moom na nga ko bind fii te jàpp ko. Léegi nag man damaa jàpp ni Sénégal tollootuñu fu ñu naan ñu président Macky Sall moo yàq wala waa APR ñoo yàq, parce que ñoom li ñu yàq moo tax Sénégalais yi jëlee leen fi, indi leen fi. Ñoom d'accord nañ, toog nga 2 mois, 3 mois, def nga sa diagnostic ci fépp foo xamante ni nii tey jàpp nga ni tey état mu ngi fa doon dugal xaalis. Yow dem nga ba ne xam nga li nga xamante ni moom lañ luubal ci wàllu xaalis. Ñoom ñoo ko wax nag, man waxuma ko. Ñoom ñoo ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon dañoo falsifier ay chiffres yoo xamante ni tax nañ réew mi dugg ci guuta ba nga xamante ni ñu ngi quatrième sous-sol, ñii ñëw ni gaal gi dafa bënnee fu nekk. Léegi nag yooyu yëpp wax nañ ko Sénégalais yi ba pare. Amoon nañ seen programme, jàpp nañ ne programme boobu suñu ko indee automatiquement dinañ ko mën a doxal. Mais ñoom dem nañ ba ci biir gis ni kat ñun livre solution bi ñu indi ndekete wuute naag li ñu fekk, kon ñun duñ ko mën a doxal. Demaat indi seen vision 2050, mooy seen guy googu ñu tegoon fan yi sax maa ngi gis ci internet bi gars yi daaneel guy gi. Léegi nag man damaa jàpp ni kon suba plan de redressement bi, man ci li ma gëm mooy lépp loo xamante ni jàngoro la mën nañ koo faj, mais nag kan moo koy faj ak kan moo ko mën a faj, man ci loolu laay xaar. Waaw, parce que damaa jàpp ni soo amee gouvernement boo xam ne da nga koo tabb un an 6 mois, nga am benn gouvernement, am ministre bu ko jiite, loolu dara doxu ci. Man pour man li waroon a gën a yell mooy président de la république moo waroon a jël gouvernement boobu tas ko, daal di tegaat beneen gouvernement bu bees. Parce que man li ma fi jot a xam ci politique, Abdoulaye Wade ak Macky Sall woo képp ku fi mës a ñëw teg fi gouvernement bu bees, boo dawalee un an wala avant nga fay yegg da nga koy tas tegaat beneen gouvernement, parce que ñooñu ñoom ñooy définir li nga xamante ni moom nga bëgg réew mi di ko doxee. Léegi nag su fekkee da nga am premier ministre boo xamante ni man ci li ma jàpp mooy damaa jàpp ni Ousmane Sonko fekk mi ngi jiite gouvernement bi, gouvernement bi du dox. Man loolu laa jàpp, parce que li tax man ma jàpp loolu mooy déjà nit su fekkee da nga bëgg di jiite dara, yow mi nga xamante ni sax yow yaay coordonné gouvernement bi, yow yaa gën a war a wane sa suufe. Mais bu fekkee chaque jour yow yaay bëgg a taxaw wane ni man maa jub, man maa xam lépp, lépp dafa war a daje ci man, képp lu waaye war a def war ma koo wax, bu fekkee noonu ngay doxee doo dem. Te damaa gis ni premier ministre Ousmane Sonko moom ci tànk yooyu lay dox. Bañ nañ ko ba lu ci bëree bëri léegi biir primature lañ ko yóbbu pour moom mu ci am accès, di ci am regard boo xamante ni dafay xool fu mu dugg. Te man pour man moom li muy doxee, Yàlla mi ñu sàkk sax amul loolu. Yàlla amul bëgg, Yàlla moo gën a bëgg jub, mais jub amu fi. Yaa ngi dégg, ba àdduna sosoo ba tey jub du fi am, dina am ñuy jubal, dina am ñuy dëngal. Loolu nag su fekkee xam nga ko, du tee néewuñu kenn bu mu jub. Mais pour man bu bëggee réew mi dox, ñi nga xamante ni ñoom la jiital, muy yenn ministres yi nga xamante ni ñoo yore yenn portefeuille yi, ñooñu ne leen jox confiance, bàyyi leen ñu liggéey ak seen xel. Mais su fekkee fu ñu nee nii da ngay bëgg a contrôler nit ki wala da nga koy teg, maanaam bëgg a jël buum takk ko ci bakkanam, am na ñoo xam ne du ñu nangu loolu. Te loolu su yàggee, xam nga lu mu lay indil? Mooy woo nit, consulter ko ni ko dama laa bëgg a tabbu ministre, mun la baax na.
Ndax da ngay
Parce que am na pression yoo xamante ni nit ñi dañuy dem ba du ko bëgg dund ci biir gouvernement, ñu dem.
Toog jàpp seen jaam. Pression baaxul ci liggéey. Nit soo koy liggéeyloo, da nga koy wóolu, gëm ko, ànd ak Yàlla. Mais du foo toll rek di ko gëstu gëstu yu métti yooyu, wala foo toll di ko menacé naan diw mi sax fii ku fi lekk 100 francs di nga dem ak yoon. Yooyu pour man du ay baat yoo xamante ni moom da koo war a wax. Man pour man, Yàlla dogal na am na popularité, mais popularité jotewut ak dara xam-xam.
Merci.
Parce que ku xam premier ministre, wax dëgg Yàlla nag, xam ne musul dugg ci benn gouvernement, député la mës a doon, à part ça liggéeyam la yor. Kon kooku su ñëwee premier gouvernement am, nga ñëw ni ko yow yaay premier ministre, man pour man problème yi yëpp looloo ñu ko indil. Mais jàpp naa ne président Diomaye Faye su bëggee réew mi dox, foog mu tas gouvernement bi, utaat beneen premier ministre. Moo xam nag lan lay dénk Ousmane, mais moom dafa war a wut beneen premier ministre boo xam ne mën na doxal gouvernement. Man pour man, plan de redressement bu njëkk bi loolu la war a doon ba pare. Mais actuellement ni yow boo tegee sa plan de redressement te changé woo gouvernement bi, même chose noonu lay demee parce que.